Oustaz mooy professeur ñëwal Aïcha.
Non, dañ ne la oustaz mooy professeur.
Ak professeur Massamba Gueye.
Non, bi nga toogee ba léegi nangu laa jox cëru oustaz moom.
Ah,
Tey moom nangu laa jox cëru oustaz ba nga toogee ci suba ba léegi.
Ak professeur
action la.
Waaw, moo tax gis nga musóor gi tas na ñetti yoon, ordinateur bi planté wu na.
Massamba Gueye.
Waaw, baax na.
Ak professeur Massamba Gueye. Tonton Mac, s'il te plaît, on commence ak mot bu njëkk bi di face. Noonu la, waaw.
Bii nii. Liir ko normalement.
Face.
Déedéet, boo bëggee sa salon bii di ñëw réussir.
Fa.
Liir ko dëxëñ naa ko ci de fas.
Déet waay, kon ne fa.
Fas.
Ah, fas.
Waaw, fas.
Ok, fas.
Loo jàpp yow bu ne la fas, loo jàpp?
Fas am na ñaar: fas yi ñuy fasal gone wala fas cheval. Waaw.
Waaw, léegi nag li nga nar a def, décision bi nga jël.
Waaw, da koy fas.
Fas yéen.
Waaw, fas naa ko yéene, waaw.
Fas naa ko yéene.
Waaw.
Da nga naan fas naa ko, waaye def naa ko yéene.
Na ko yéene.
Waaw,
Loolu mooy wane maandug wolof.
dëgg la.
Xam na ne moom fas na, waaye yéene rek la ci am.
Cam.
Dëgg la,
Ndax gëm na ne am na keneen kuy dogal ci ginnaaw.
dëgg la. Kon fas.
Léegi fas, waaw, fas bi nag da ngay dégg ñu ne fase nañ ko. Ab sëy dañ koy fas. Waaw, bu ngeen di bu nuy wax lu bon, bu ngeen di faxas seen nopp, bu leen faxas mu jëm kanam.
Faxas leen noppi.
Ah, dem ci ginnaaw.
Ndax boo faxasee mu jëm kanam, bu waddee booy dox da nga ciy jaar. Waaw, wala fi da ngay faxasee gannaaw mu wadd sa ginnaaw. Waaw, léegi fas bi dafa am fas gi ñuy fasal xale, am fas wi ñuy war.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man fas wi ñuy war, dégg nga li ma wax de? Dama ne la fas gi ñuy fas
Mi ñuy war.
Géñi.
Gi ñuy war.
gi ñuy fasal xale
Waaw.
Waaw. Parce que wi ñi
ak fas wi ñuy war,
War.
wi ji fi, ouais, ok.
déterminant yi bokkuñu.
Dëgg la.
Léegi nag man fas wi ñuy war moom laay wax.
D'accord,
Fas
Fas bu ñuy war.
fas.
bii la, waaw, lii mooy fas wi.
D'accord, bi mooy fas.
Waaw, moo bi ci topp.
Deuxième mot. Par.
Deuxième moo nga wax de.
Waaw, mot bi ci topp.
Baat bi ci topp.
Baat bi ci topp.
Waaw, baat bi mooy lan?
Par.
Par mooy lan?
Par parano.
Par
Parlo.
Waaw, par déedéet, parloo ngeen wax, man par rek laa wax.
parlo. Waaw.
Ok.
Waaw.
Par de xaw ma ko.
Waaw kay, xeetu fas la.
Ah.
Ah,
Maanaam ni ngeen léegi bi ngay wax léegi yaa ngi naan toorodo la, ni ñu amee ay classification fas yi ci xeetu fas yi, noonu nga amee ba gën a kowe ba bi gën a féete suuf.
ok.
Bi gën a féete suuf mooy fasu par, mooy nga xam ne moom la ñuy takk sareet.
Ndeysaan.
C'est
Waaw, moom la ñuy takk sareet, moom kenn du ko may yenn yi, moom jot mook alburax sore nañ lool. Waaw, moom mooy par.
Boobu mooy par.
Waaw, par fas la bu ordinaire.
D'accord.
Waaw, xeetu fas la.
D'accord, mooy par. D'accord, ok. Léegi bu ci topp naaru góor moom xam nañ ko. Ndax Majo Peex duñu sonal ak naaru góor.
Waaw kay.
Ak naaru góor.
Waaye nag naaru góor, naaru da nga am naaru am góor.
Ah?
Góor.
Naaru góor.
Maanaam waaw, maanaam mandargam rafet daf ci am yoo xam ne nu ko jàpp ci naar.
Naaru góor.
Waaw, bu ñu xoolee ba ci yàgg ñu ne kii mooy naaru góor, mooy rafetaayu góor fa mu yam ci natt bañ
Naaru góor. Ay góor. Yam.
D'accord.
koy natt ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam.
Ah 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 ah.
Waaw, kii mooy naaru góor ñi, natt la bu ñuy jël ca ku tedd ki.
Waaw, dikk na.
Waaye bu ne xoolee fas ba ne kii mooy naaru góor, tubaab moom da koy tuddee étalon.
Ah, mooy étalon, ok.
Waaw, da ko ci tuddee.
D'accord.
Maanaam nag moom mooy catégorie. Kon am nga ñaari catégorie ci fas.
Ok.
Naaru góor bi nga xam ne moom la ñuy wër, moom la sama wëllëre, sama xarit di wër, Alaaji Ablaye Mbaye Peex ak Madiop mi waaj a def loola.
Waaw. Waaw. Ak ma jóg
Waaw, ndax Madiop am na xew fan yi. Léegi nag naaru góor a ngi nii, para ngi nii.
Waaga.
ay professeur.
Dëgg la de.
Da nga maa koy wax ci télé bi, Madiop yëgal na ko ñëpp. Man nag
Ah, day ngénte.
Day génne.
du ma fi ne, waaye na ma ñëpp demal, du ma fi
Mais man dama gis nga
Waaw.
ne, na ma ñëpp demal.
temps yi nag, non, temps yi nag xew yi saf na fi de.
Message bi kay ñëpp jot nañ ko.
Ah, si kër gi.
Temps yi moom xew yi dafay saf moom, kër gi moom.
Léegi yéen télévision bu ñu ne woon TFM tey fasu par la wala fasu naaru góor la?
Fasu naaru góor.
Naaru góor ngeen jàpp sa.
Étalon mooy bi gën a garaaw.
Waaw, mooy bi gën a kowe.
Par mooy bi gën a
Waaw, mooy étalon, ñun étalon lañ.
Par mooy bi nga xam ne mooy naaru
Naaru góor la.
Naaru góor la, naaru góor la, waaw.
góor la. Waaw, baax na.
naaru góor la.
Waaw, kon jarul ngeen fi nekk naan ñun ñooy télé bi gën a rafet, nit ñi di leen mere, nee leen rek naaru góor leen.
Ay naaru góor lañ.
Léegi ñu dem ci léebu bi.
Léegi léebu gi tonton Mac wax
Fasu par.
fasu par la.
Waaw, yamal ci la wax fasu par la.
Wax fasu par la.
Waaw,
D'accord. Mën nañ ko am ci écran, am nañ ko ci ginnaaw.
waaw, li ci topp
Waaw, wax fasu par la.
Waaw.
Lu ci topp tontu la, tontu la mooy naaru góor.
tontu la, waxaat ko.
Ok, wax fasu par la.
Tontu
Tontu la mooy naaru góor.
la naaru góor.
Waaw, dañ ne wax fasu par la,
D'accord, mooy bana ci suuf.
Waaw.
tontu la mooy naaru góor.
La mooy naaru góor.
D'accord.
Maanaam wax lu mu am am solo, kiy wax buy wax te yow tontoo ko, waxam jooju du am solo.
Oustaz moo am na solo de, professeur.
Waaw, maanaam yenn saa yi nit wax lu ñàkk ñàkk fulla, kasaw kasaw. Waaw, ñàkk fulla lu kasaw kasaw. TFM du télé, muy wax ñàkk fulla rek. Yenn ba Seydou Ba tontu ko def plateau.
Waaw, bu saf.
Waxam woowu, wax jooju amul woon solo, waaye tontu la nga ko tontu moo ko mooy naaru góor.
Moo tax mu am solo. Góor.
D'accord.
Kon wax lu mu foor foor, tontu ko ëpp solo.
Ndeysaan waay.
Kon nit mën a wax amul solo, waaye mën a
Mën a tontu.
Tontu moom solo.
tontu am solo.
Waaw, ak tontu ni ak tontu ni.
Mën a tontu nag, waaw, mën a tontu nag dafa laxasu ci mën a dégg, ndax amuk dégg a neex.
Dégg. Am dégg neex.
Am ab dégg.
Am ak dégg ak ami nopp du benn.
Am ab dégg, maanaam dégg-dégg.
Waaw, am li tubaab tuddee entendement. Amuk dégg, sama maam da daan wax ne wax neexu, dégg neex. Waaye dégg ak nopp du benn. Ndax bu rëy nopp doon tax a dégg, kenn du dóor mbaam.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, moo tax wolof di wax ne gone bopp bu naree barkeel, nopp yuy dégg cay sax. Léegi nag wax fasu par la, tontu la mooy naaru góor. Kon nit lu waxam rëy rëy, lu muy fexeel ba tontu ko tontu woo xam ne boo ko tontoo ñu fàtte la mu waxoon.
Dëgg la.
Waaye xaste, saaga du tontam. Nit ki la xas, saaga ko du tontam.
Luy tontu li? Ku lay xas, luy tontu li?
Noppi.
Waaw.
D'accord, mooy dañ naan si la parole est d'argent, le silence.
Waaw kay, dan ne wax bu doon wurusu ngalam, bu doon xaalisu gal tey, noppi moom wurusu ngalam la.
Mooy pataaral gi daal.
Mas ngaa gis ku dem kaso, ku nu tëj, ñu ne lum def, ñu ne dañ ko fekk mu noppi?
Déedéet. Patt ji.
Professeur mii.
Lim fi noppi dégg ngeen ko fi, lim fi noppee tax ñu xeeb ko, dégg ngeen ko fi. Da ngay nit muy ñëw, mu solu nga naw ko, mu dox doxinu naat nga fonk ko, mu agsi indi xet goo xam ne da ngay bëgg a saafoonteeg moom, mu wax nga wan ko ginnaaw dem.
Waaw, wax.
Waaw, da ngay gis nit mu nekk tali bi dawal oto 4x4 boo xam ne da nga koy wër yow di ko gént ba doo gis yow oto bi nga nekk. Oto bi rafet rafet goo xam ne nga ñëw ba tolloog moom, mu wàccee pare-brise am, wax wax boo xam ne yow dootoo gis oto, dootoo gis rafetaay, sareet mbaam ngay gis boo xam ne pneu yi dañoo crevé. Moo tax ñu ne wax par la, tontu la mooy naaru góor.
Radiyallahu taala anhu doon wax, ñu jële ko suñu làmmiñu suñu maam Al Amin radiyallahu anhu, mu ne am na ñoo xam ne bu ñu naree wax nañu cotiser, jox leen li ñu am lépp ñu noppi, ndax bu ñu waxee rek daf wax gaaf. Am na ñoo xam ne bu ñu naree noppi nañu cotiser li ñu am lépp jox leen ñu wax, ndax seen wax day nekk loo xamante ni luy defar lay doon. Ñu wax si am na benn lébu arab bu wax ne as sukut fi baadil ahyaani xikma, nee na léeg-léeg noppi sagesse lay doon. Maanaam mu wër la tey jii nii, comme li nga wax léegi, wax fasu par la, tontu la Am na wax yoo xamante ni boo xësee ba jóg par la.
mooy naaru góor.
Yow nag patt ba mooy
mooy fasu naaru góor.
Damay dëggal li nga wax.
Patt sax wax la.
Ci loolu laay daane leen dëggal ko. Dafa am benn réewu Afrique bu fi jógee ci guerre bu yàgg, guerre bu gudd gudd gudd. Bi ñu jógee ci guerre bi, ñu def conciliation, rebelles yi ñëw bokk ci ñi jeexal guerre bi. Président bi nommé gouvernement, fàtte ministre de l'éducation nationale. Réew la de, réewu Afrique, du ma tudd, du ma joxañ. Bi ñu demee ba proclamé, secrétaire général présidence bi ñëw ne ko fàtte nga ministère de l'éducation nationale. Boobu rebelles yi nga xam ne ñoo doon guerre, ñett ñi nga xam ne moom la ñu yónni ñi ngi toog ak moom. Mu laaj ko ko ci tubaab, ndax réew moom tubaab lañ doon làkk. Mu laaj ko ko ci tubaab ne ko: «Est-ce que toi tu pourras être ministre de l'éducation?» Mu ne ko: «Oui, moi je pourras.»
Waaw, mais loolu am gis naa vidéo bi.
Non, li ma lay wax kay réew la. Mu ne ko: «Je pourras.»
Tey mu tam éducation nationale.
Waaw, ñett lañ, waaye kenn ki topp ci moom bëggut ñu jox ko ko. Mu bëgg koo wax ne ko mënut a conjuguer, ndax verbe je pourrais la waroon wax. Moom ci boppam mu ne: «Monsieur le président, lui il peut même pas conjuguer le verbe pourrir.» Deuxième bi.
Koo koy jox.
Léegi mu ne troisième bi, mu xool troisième bi ne ko: «Qu'est-ce que tu en penses?» Waa ji noppi rek. Mu ne ko: «Toi au moins tu peux être ministre.» Ka noppi lan ko nommé. Ndax ñooy ban waxee wane nañ seeni insuffisance. Yenn saa yi nag nit bu waxee, bu leen jàpp la mu wax, jàpp leen waxinam la mu wane ci moom. Réew mi nag dañuy topp la nit wax. Waaye la nit la ko wax dindil ak la ko nit wax may, loolu am solo. Moo tax jàpp leen bu baax ne wax moom fasu par la rek.
Dëgg la.
Tontu laay naaru góor. Tontu la mooy naaru góor. Kon nanu fexe ba rafetal tontu yi, nanu fexe ba yëkkati tontu yi. Xam nga uqal bu kaw.
Xoqal bu kaaw.
Waaw.
Bu Serigne Touba.
Waaw, keroog ba ko maam Alaaji Malick mu tedd mi, keroog ba mu bindee mbokkam ma, tontu la moo jur ta moo jur loolu. Kon tontu moom mooy fasu naaru góor, waaye wax moom.
Wax fasu par la, tontu li mooy fasu naaru góor. Moo nekkoon léebu bés bi. Professeur, di la jaajëfal bu baax a baax. Nee naa la yow mënoo ñàkk ci plateau Yeewu Leen. Franchement, yàlla sa jàmm yàgg, yàlla may ñu teraanga ba ñuy mën di la fay li nga xamante ni mooy xam-xam bi ngay dugal ci ñun. Maa ngi lay gis.